Déglu nga démb discours président?
Affaire bi dafa maa yéem. Déglu naa ko bu baax, mais l'heure est grave de Jules.
Très grave même.
Feebar bi mi ngi ravagé àdduna.
Man waxuma feebar bi sax, parce que l'heure est très grave, mais man suis sûr que on tend vers un confinement. Ragal naa ci confinement lañ jëm.
Ah, mais s'il le faut ñu def ko, mooy li gën.
Te bu boobaa dootuma mën a jógee Mbaawaan, parce que Mbaawaan ci Thiès la bokk, di xëy Dakar, di wàcc, di ñibbi si Mbaawaan, parce que bu ñu tëjee transport interurbain bi dana doy waar. Ba tax na j'ai pris une décision, dañuy dem Dakar toog foofu moment wu confinement bi. Dama xamul nag yow noo ko gisee.
C'est vrai, loolu baax na, décision bu baax nga jël, mais est-ce que waxtaan nga ci ngóor?
Non, moom il n'a rien à décider, moom génn la rek da ciy lang.
Ah, woo ko nga wax ak moom.
Baye Demba, Baye Demba, kaay indaale chaise foofu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
La xew, mbaa jàmm?
Waa, jàmm la.
Ah.
Defe naa biig ñoo seetaanandoo discours président.
Waaw.
Te dégg nga jàngoro ji.
Waaw.
Te xam naa ni ci confinement lañ nar a dugg. Te bu boobaa dootuma mën a jóge Mbaawaan, ndax Mbaawaan ci Thiès la bokk, di xëy Dakar, di wàcc, di ñibbisi. Ba tax na dama xalaat ni fokk ñu jël suñuy bagage dem toog Dakar ci appartement ba en attendant feebar bi jeex Sénégal, ñu doog a ñibbisi. Dama xamul nag yow noo ci xalaat.
Ah waaw, loolu lu ci sama xalaat lu nangu li président wax rek. Waaw, nijaay kat réew mi ñoo ko moom, bu safee neex ñoo ko xorom. Te Sénégal te président kay ay kàddoom dañ cee war a jàpp def ko ni mu ko waxee, loolu moo doxal réew mi. Te jàngoro ji ngay gis, jàngoro ji yoo xam ne bawul ko am, bawul ko ñàkk, bawul góor, bawul jigéen, te kum jàpp ci ñun da ngay lor ka ca des rek. Kon rafet na nag ñu topp ay waxi président, ndax nag fagaru moo gën faju. Moo taxit ma fagaru bu baax a baax a baax ba pare nag waajaale leen yéen.
Am. Waaw, lii moom.
Am.
Yow daal nekkate naan ni la.
Ah.
Doful, doful, bëgg dee weexu.
Noo ma gisee?
Bëgg dee weexu.
Ah.
Bëgg dee weexu.
Xam nga ne pare naa de.
Mais gel yi.
Waaw.
Ak yooyu def naa commande bi.
Ah.
Xam naa gardien bi dinaa ko wax aussi mu désinfecté foofu. Bu ko defee bu ñëwee toog fa temps bi ñuy confiné wu ah.
Ah waaw, xam nga dañuy wax naan kaw kaw civilisé wul, waaye xam nga ne civilisation ci kaw kaw la fekk baax, ndax ci moom la njëkk.
Loolu ku ko wax daa xamul.
Ah.
Mais Dakar dëkkuñu fi.
Wallaahi.
Dakar doo dajale, dañuy ñëw liggéey, wàcc, ñibbi.
Wallaahi.
Man kay li ma ciy jaaxal mooy di nga namm sa mbaam meeg sa tool bi nag.
Ah, mbaam mi déedéet, xanaa lenn. Xanaa yéen ngeen jiitu samay ñëw. Ah, man ma jéem ko war indi ko.
Déet, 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 bàyyi ko fi rek.
Ah.
Dinaa wut gardien mu toog ci tool bi ah.
Waaw, baax na léegi. Waaw, kon waaw, nan def noonu.
Waaw, kon préparer ses bagages rek.
Baax na, maa ngi ci.
Suba incha Allah dañuy dem.
Incha Allah, ma defar sama bagage. Waaw, baax na, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Oo, kan? Oto mooy la. Boo ma saaga ma ñuus la de. Boo ma saaga dama lay ñuus. Lu leer. Maa tudd sama kër nijaay nga ma ay kii. Dama lay lekk ah. Li dëkk ba la wulee ñaay. Nijaay ka li dëkk ba la wulee ñaay.
Eh, Jibi, ça va bien?
Daf ma waaye.
Mais
Dafa ci kanam ñu pare démb tey soog a ñëw. Ba caa dara. Amul bu caa amul dara.
Baax na, baax na, baax na. Baax na. Sana xarit rek nëbb ko nag. Ça va bien?
Oto kan, oto kan? Ngay lan?
Maa la gën a yegg, da nga am ay oto kii. Li nga man kër gi dama lay lekk, dama lay muus, maa la gën a yegg foofu. Merde laa wax fettee. Dama lay rey loolu. Dama lay lekk ah. Aussi xam. Nijaay. Waaw.
Jibi, ñun dañoo fas yéene toog fii. Waaw, fas yéene toog fii ba feebar bi, feebar jeex, ñu doog a ñibbi Mbaawaan. Waaw, donc dañuy toog ñun ñëpp. Kii sama jarbaat la, jarbaat.
Maa ko moom.
Waaw, sama jarbaat la. Moom moo nekkoon ca tool ba fële, moo nekkoon ci tool ba di liggéey, jàmbaar. Day toog fii ak ñun. Waaw.
Maa moom fii, fii maa ko moom.
Yow Baye Demba, kii Jibi la tudd, jàmbaar la te moo yoroon entretien kër gi pendant des années, mosuñoo jooy ni dara manqué na fi. Donc yéen ñaar, yow ak moom, yéenay bokk néeg, néeg, néeg. Waaw, waaw, d'accord.
Nijaay, nga ne kan laa bokk nekk kii?
Mais lu nit ci moom xanaa du nit.
Nijaay, saraxe nga ma de.
Saraxe ba ci lan?
Saraxe nga ma waay.
Baye Demba, jël sa bagage waaye yooyu.
Dañ ne ku ne na nga toog sa kër, du dem toog kër ndeyam ak kër baayam. Lan lay def fii ba ñu bokk.
Baye Demba, jël sa bagage te nëbb sa jikko.
Saraxe nga ma waay.
Jibi, jël ko ngeen dem seen néeg. Jël say bagage nga dem, ngeen tàllu.
Wàccee yow. Mujj yow. Ma sax morom nga xam nga mel ni pomme de terre baxal. Yow moom tay la nga ma rek. Ma toog sa joom ma ju baax, bàyyi ma ak punkal mi mel ni këriñ.
Yow doxal te nëbb sa jikko ji waaye yow.
Jikko ji li doon.
Mbaa noppalu nga?
Defal ndànk. Def man ndànk nga may wëcc. Man maa napp, maa la gën a yegg foofu. Waaye man gëw ma la yow. Maa la gën a doon wuyu, gën laa doon mag. Nga ni? Mu ne? Fii laay tëdd nga am la. Wëjë ba? Ah. Waaye fii laay tëdd nga am ay wëjë. Lan? Nga ni? Nijaay! Ah, nijaay! Ah. Nijaay moom. Nijaay dëkk ak dund dëgg la ma boole. Dund dëgg lañ ma boole. Lekk rek. Imbécile. Lekk nañ ma. Lekk sama baal.